Ay ca mbokk yeeg xarit yi teewlu Solution TV, Solution Info, mbégte la ñuy am comme niñ koy baaxoo di defee rek saay su nekk rek ñu génn ci kaw tali bi waxtaan ak askanu Sénégal. Li nga xamante ne ni nemmeeku nañ ko mu xew démb fële ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar benn aéroport, muy lu tiis a tiis a tiis, ndaxte benn waay bu yoroon Jakarta la ay agresseur daal di koj kenn ki rey ko. Moom nag ginnaaw loolu ci la daal di daw làkku ci ab kër, waaye nag bu ñu nemmeekoo ni après mbokk waa ji bi ñu ko yëgee rek dañu daal di dem fekk ko kër ga mu nekkoon, daal di ko fay génne, daal di koy rey ba noppi daal di koy taal, maanaam mu tàkk jëppët. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu yéem la, lu ñuy wax rek ci manque de sécurité bi nga xamante ne nii am na ci biir réew mi ak yenn ci gox-goxaat yi. Du ñàkk rek dañuy daal di dem xuus ndànk. Bu ngeen ma gisee nag fi ma taxaw, ngeen xam ne maa ngi fii ci rond point Liberté 6. Dañuy dox rek ànd ak suñu caméraman di Lay Diallo, ñu daal di dem rek laaj askan wi li nga xamante ne nii gis nañ ko muy tiis ak lu metti ak doy waar, naka lañ ko gisee ak seen xalaat ci mbir mi leen lu mu doon.
Waaw, yëg nañ ko d'abord di ko naqarlu. Je pense que lii insécurité bi nga xam ne moo am Sénégal, loolu rek lay waral. Léegi buñ demee ba nit ñi jóg di fajal seen bopp, loolu moom je pense que ne jéggi na dayo quoi, problème am na. Parce que tamit nit ñi dañoo maanaam agresseurs yi dañoo yàgg def injustice ba nga xam ne nit ñi mënatuñ ko muñ léegi quoi. Parce que boo gisee waa ji nga xam ne moom moo doon agressé ba gars yi ba ray booy bi nga xam ne moom la doon agressé, bi ko gars yi taalee, yaa ngi gis benn bracelet électronique bu ñu ko takkal ci taal.
Yàggul.
Ça veut dire que moo la war a xamal ni kii kaso la génnee, te buñ génn foofu tamit pour man faute police la quoi. Parce que am na ñoo xam ne mérito wuñ bracelet électronique boobu ñu leen di takkal. Kooku pour man ci ñu waroon a des ci kaso bi la quoi. Parce que koo xam ne yow maam criminel nga, kooku maam ñi police daal na xoolaat bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy takkal bracelet électronique bi, parce que waruñ ko jox n'importe qui quoi. Parce que kooku bu police defoon liggéeyam dëgg dëgg dëgg, warul génn kaso ba bay def agressé, bay def ay mort quoi.
D'accord, ñenn ñi nag ñaawlu nañ li nga xam ne ni moom lañ def. Certes dañu wax ne diine l'islam, Yàlla suñu borom dafa waxoon ne ku rey nañ ko rey, mais Sénégal fii taamu wuñu di gis li ni mel. Est-ce que tamit rey bi ba pare teg ci taal ko ba mu calciné wu noonu nekk na loo xamante ne nii lu ngay looy rafetlu la?
Mais ma jigéen, loolu dëgg la. Yàlla suñ borom moo ñu ëpp yërmande fuuf, moo wax ci Alquran ne anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal lanfa bi lanfi wa luzna bi luzni wa sinna bi sinni wal juruha qisaas. Loolu Alquran la, ay yu leer naññ la, Yàlla moo ko wax. Te Yàlla de moo ñu ëpp yërmande 100 000 yoon. Ça veut dire que bu ne ku rey nañ la rey, ku luqi nit nañ luqi, nañ la luqi, ku ñoppati nit nañ la ñoppati. Yàlla moomu moo ëpp yërmande jaamam yi. Bu demee ba teg loolu, ça veut dire que dafa xam ne maanaam loolu doomu aadama yi loolu rek moo mën a tax seen diggante ñoŋ, maanaam kenn du rayante, kenn du jamante, kenn du defante dara. Moo tax Yàlla wax loolu. Malgré taal bi moom ëpp na su doon te loolu li ko waral mooy xam nga doomu aadama su fekkee ne maam atte Yàlla teg nangu wuñ koo def rek, doomu aadama bi buy fayu du tënk ci atte yooyu, day ñëw rek maanaam def lu gën a metti liñ ko def. Mais su fekkoon ne ci atte l'islam la tënku, dañuy jël paaka ba xool fa mu ko jam, fa mu jam ki mu doon agressé, ñu natt ko jam ko ko moom. Loolu mooy atte l'islam. Mais comme atte l'islam amut, nit ñi dem bay fajal seen bopp, jël nañ beneen atte boo xam ne tubaab bi moo ñu ko imposé, ñu di koy atte, ñu gis ne atte boobu du solution ci agressé yeeg ci sàcc yeeg yooyu. Nit ñi di fajal seen bopp, te nit ñi buñ demee bay fajal seen bopp rek, fayu gi day ëpp. Loolu moo waral lii. Mais Sénégal war nañ xoolaat bu baax a baax a baax a baax di nga xamante ne nii moom la ñuy attee ci suñ loi yi nii, parce que man jàpp naa ne amul njariñ quoi. Parce que ku agressé rey nit nga jàpp ko tëj ko, boo ko tëjoon 10 ans, boo ko bàyyee bu génnaatee day agressé waat, parce que loolu deretam la, ci deretam la ne. Moo tax Yàlla lu mu wax rek loolu mooy solution bi, amul laneen.
Waaw, man gis-gis bi ma ci am rek mooy Sénégal moom fajal sa bopp sax moom, bon, yoon da koy tere, mais nit bu ñëgee dana fajal boppam, parce que am na loo xamante ni du lépp la état war a mën a defal population, parce que mënuñoo jël policier bu nekk ñu boole ko kenn, loolu mënul nekk. Parce que boo boole woon gendarme rek, police ak képp kuy sol tenue, matuñu population bi ceer, matuñu civil yi ceer, bëri wuñ quoi. Li xew Thiès nag moom ñëpp ko gisandoo, agressé nit rey ko dafa metti, dafa metti. Yow boo agressé sax nga jël alalam, bon mu dem, après dina dem utiwaat quoi. Mais boo ko jàppee rey ko, su kooku dafa mooy sax Dafa mooy sax, mais bu fekkoonte ni ñaar ñëpp lañ jàpp, dina gën a metti, dina gën a metti. Mais lii dafa metti, jàpp ay nit, agressé ko, rey ko. Ah, mais ñi ko rey tamit, bon, dañoo mer rek, mer nañ. Bon, nit la comme ñoom, xam nga, ñu mer def loolu. Pour man daal moo nañ bàyyi mu sedd, amul ay yo.
Mais est-ce que tamit fayu bi war na tax tamit nga rey ba noppi daal di jël essence sotti ci kawam, jël pono teg ci kawam, mu tàkk ci?
Non, li ko waral mooy mer. Gis nga soxna si, nit bu meree mën na def lu nekk. Nit bu meree mën na def lu ne, parce que tamit ñooñu ay nit lañ, dañoo am xol. Yaa ngi dégg wax, dañoo gis loo xamante ni métti na leen, ñu moo tax ñu def. Nit moom bu meree day yàq rek. Gis nga Sénégal, bu ay jamono bu marche amee, nit ñi dañ doon yàq, parce que loolu du seen tayeef, mais mer moo ko indi quoi. Dañoo mer moo tax ñu def loolu.
Nee nañ waa ji, agresseur bi si jëm boppam, ba mu génnee kaso ak léegi yàggul, parce que tànk bi sax, boo amee tuuti seetlu, dañ ko takkaloon bracelet électronique.
Ah, dañ ko takkal bracelet, waaw, maa ngi dégg gars yi di ko wax. Mais nag man de moom, man Alassane, man am na loo xamante ni ragaluma ci ku ma yóbbu, ku ma tëj, ragaluma ci kenn. Bu ko Dakar defee, Kolda def ko, Thiès, Khombole def ko, Bambey def ko, léegi agression jeex Sénégal. Parce que kat nit du liggéey alalam, xale bu ndaw ñëw jël ko ci noonu. Non, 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 waaw, non, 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 non. Wala bu fekkente ni dañoo bañ ñu rey, yaa ngi dégg wax ji, nañuy teg ay sanctions yu metti. Te affaire bi sax du ay affaire u rey kase rek de.
Mais Yàlla si l'islam da ne ku rey nañ ko rey, mais Sénégal fii moom dafa mel ni yërmande ji moo xaw a dominé.
Non, su atte wuñoo noonu Sénégal, atte wuñ noonu. Mais tey sax ñi ngi jàpp nit, yóbbu ko, def ko loo xam ne moo gën a metti rey, parce que teel a tëj la yenn at yi, nga génn xamatoo dara ci àdduna, wala ñu pikiir la yenn pikiir yi, loolu moo gën a metti sax rey, moo gën a metti rey. Man damay interpeller état Sénégal. Affaire bi du question ay ku jàpp, ku sàcc nangam, ku agressé. Gis nga, jàpp nit sax, yóbbu dem ci rajo, fenal ko, yàq ay deram ba mënatul dox ci dëkk bi sax, yooyu sax état da ci war a teg ay sanctions yu dëgër. Ndax gor-gor la, da ngay gis ku dem ci rajo wala nga dem ci télé, mu leer na ni li ngay wax ay feni kase la, yàq deru nit, wax lu la neex, après ñu bàyyi la. Yooyu yëpp état daf ci war a teg ay sanctions. Accident yi nga xam ni day am, chauffeur yi di def lu leen neex, na ci ministre bi jël ay matuwaay, parce que am na accident yoo xam ne reewande la ak tayef. Yaa ngi dégg, Sénégal accident yi bari na, ni nit ñi di deewee bari na. Yooyu noonu yëpp état bi daf ci war a teg. Gis nga, réew am na fu muy toll, yërmande baax na, mais am na fu muy toll tamit, bon, état day yor yat. Non, day yor yat, sanction day am, sanction day am, parce que sanction bu fekkonte ni du am, kon police du am, gendarmerie du am, ay juge ak atte yooyu dañuy bàyyi ku nekk mu def lu la neex. At Yàlla nag dañu wàccee si àdduna, jox ñu xel, mais nag daf ñu bàyyi, daf ñu ne nag defar leen seen àdduna. Moo waral police am, gendarmerie am, lépp am. Kon nañ ko teg ci yoon, ku sàcc nañ la teg ci yoon. Population nag bu meree nag moom, bu reyee tamit dañuy xam ni tamit dañoo mer rey. Ah, ñu bàyyi, amul police ubbi na ci ay enquête ak yooyu, nañ bàyyi, parce que ki mu rey dafa yor ndey, yor baay, yor jabar, yori doom. Yaa ngi dégg, buñ ko reyee tamit ñu jàpp sàcc bi rey ko, ñu naan di daam ak yelleef yooyu, man ànduma ci. Ah, man ànduma ci. Nañ ko teg daal ci yoon, ñu respecté état bi, état bi respecté population bi, ñu teg réew mi ci yoon. Sénégal réew mi dafa ndaw, réyul, neex naa réglé, mais na nit ñi respecté état bi, état bi respecté population bi, lépp ñu teg ko ci yoon. May interpellé état bi ci tey cag-cag yi, niñ leen di def ñaaw na, niñ leen di def ñaaw na, nañ ko teg ci yoon. Est-ce que comprendre nga lu ma la wax? Parce que man damay wax ci lépp. Ah, nañ ko teg ci yoon, nañ leen utal ay kayit, ñu am ay kayit normal, di fay normal. Yaa ngi dégg wax ji, ñu bàyyi leen ñuy daw. Jamonoy Macky Sall dañ leen doon jàpp par àjjuma, mais léegi chaque jour policier yaa ngi ci mbedd bi. Keroog maa ngi seen benn policier dafa dàq cag-cag bi ba oto di ko waaj a mbëkk, te bu ko oto mbëkkoon mu dee, tey mën na jur incident ci réew mi. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ni du ñu ay policier, ay paysan lañ, dañuy def lu leen neex. Réew doxeewul noonu. Réew mi ay ndaw ñoo ko yor, ay ndaw ñoo leen fal. Kon lépp nañ ko teg ci yoon rek, réew mi nice.
Di ko ñaawlu nag, ndax bakkan moom bakkan la, bakkan rek lay mën a doon, ndax li am kenn mënu koo rafetlu, muy taal gi quoi. Taal moom léegi Sénégal ñu ngi commencé di xewal benn phénomène boo xam ne ni vraiment loolu war nañ cee teel a jóg, ndax Fajal sa bopp moom day indi yeneen musiba rek, day indi yeneen gàllankoor. Waaye tamit ku nekk xam na ne jëf jim def, wax dëgg Yàlla, ñaaw na trop. Waaye nag waruñu woon a egg ca di ko taal. Bu mëntoon a ñàkk, bu mëntoon a ñàkk moom, vraiment liñ ñu def ko.
Li l'islam.
Waaw, comme ni mu def rek ñoom, comme ni mu def kooku ñu def ko ko yem foofu. Mais di sotti essence nag di taal moom, loolu moom beneen affaire la. Te loolu li muy mën a jur moo ëpp li nekk si ginnaawam, doo ko xam yenn saa yi. Man ngaa xam fu muy commencé waaye mënoo xam fu muy yem. Kon daal Sénégal yi loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, di bañ a fajal seen bopp ba mu ëpp quoi.
D'accord, léegi naka nga gis ni bu ñu ko defee manque de sécurité bi dina wàññeeku bu baax?
Waaw, xanaa ñi nga xam ne nii ñoom lañ fal ñu góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan, ndax xam nañ ne police ak gendarme mënuñoo daj fépp ci koñ yi, waaye nit ñi tamit war nañoo gën a jàppalante bu baax ci di alerter bu baax a baax. Muñ gisee yoo xam ne nii lu jaarul yoon la, ñu bàyyi ci xel, ñoom itam daal di gaaw woote ci sens. Te ñoom itam ñi nga xam ne nii ñoom ñoo war di lijjanti mbir yi, bu ñu leen woowee ñoom itam ñuy gaaw di ñëw di teel a wallu. Waaye toog ba mu neex la ba jëyee am fa nga door a ñëwaat, médecin après la mort, xam nga loolu tamit day xaw a doy waar. Moo tax daal ñi nga xam ne nii ñoom lañ fal muy autorité yi war nañoo góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan, waaye askan wi tamit war nañ di ci jàpp bu baax a baax, ndax dimbalante mooy tax li ñu am, liñ bëgg ñu mën koo am. War nañoo di dimbalante ba nga xam ne nii fuñ gisee loo xam ne nii rek lu jaarul yoon la, ñoom ñoo war a njëkk a taxaw, askan wi ñoo war a njëkk a taxaw jéem koo dindi ci seen loxo ba pare loolu nag woo autorités yi ñu def li ñu war a def. Te tamit askan wi ñuy ànd ak seen xel, nit lu mu mer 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 nay ànd ak xelam, ki ko war a lijjanti bu ñëwee daa war a bàyyi. Waaye comme li ma dégg ñu ne police ñëwoon na fa, jotoon nañ ñëw.
À un moment donné mënatuñu gérer mbir yi.
Waaw, dafa daw.
Nit yi ñoo fa
bari. Mais benn police rek bu ñëwee, nit ñi waroon nañ koo mën a jox cër moom mu seere mbir mi. Bu boobaa mën naa bañ a egg fii mu egg. Waaye tamit ñu bàyyi xel tamit dëkk bi moom vraiment li fi am moom xaw na doy waar nag. Wàllum sécurité bi moom war nañ cee veiller bu baax a baax a baax a baax, ndax police yi nga xam ne ni ñoom la ñu monté loo ci ay BRT yi ñu bëri, foo romb gaar boo romb ñu nekk fa vraiment. Te war nañoo mën a tas ci biir askan wi, ci koñ yi, koñ yu danger yi yëpp xam nañ ko. Gars yi xam nañ fi agresseurs yi fi ñuy nekk, ñu bëree bëri, police ñu bëri xam nañ kuñ bëgg a traqué mën nañ laa traqué. Loolu nañ ñu ci jàppale ñu traqué ñi nga xam ne nii dañuy rax ci nit ñi di def ndeke su dul noonu, di def ndeke su dul noonu, di def ay malfaiteurs ci fu ne. Loolu waruñu koo bàyyi di ko bay bayal, ndax lépp loo xam ne nii yaa ngi koy bay bayal rek la muy jur ëllëg du la neex quoi.
Waaw, bu dee pare na.
Ayca sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Di la ziar bu baax a baax.
Waaw, di la delloo ziar lu bëri bëri.
Alhamdulilah. Démb yëg nga li xew Thiès. Mu nekk lu tiis.
Ñu koy wax nii, maa ngi koy dégg ñu koy wax. Waaw, maa ngi koy dégg ñu koy wax neen benn agresseur ñu doon agressé benn nit, ñoo ko bëggoon ak di ko agressé ba rey ko ba ñàkk ci bakkanam.
Léegi naka nga gisee le fait bi mu defee jéyee ba pare daw làqatu si ab kër, nit ñi fekk ko fa, génne ko, rey ko ba noppi sotti ko essence taal ko?
Loolu mooy yoon. Bu doon sama kër la làqu, man moo rey nit làqu sama kër, dama koy du dugg sax balaa du bu ma xamee ne nit la rey carrément ca moo ko rey tey ko, dama lay génne ñu rey la. Loolu mooy yoon. Dañ ko waroon a rey, dañ ko waroon rey ba damm tànk bi. Waaw, rey ko ba dammate ko lañ ko waroon def. Loolu baax na ci moom. Sénégal dañoo toll foo xam ne léegi rey yi dafa bari, cag-cag nga rey dara lu ci nit. Bakkanu nit dafa foor, bakkanu nit dafa foor, foor na foor goo xam ne bakkanu Sénégal gépp, Sénégal gépp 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 gépp, benn bakkan ko gën a foor, benn bakkanu nit.
Mais d'habitude fii xam nga dañuy topp ay droit de l'homme ak yelleefu nit ki. Bu ñu dara xewee rek ñu ne lu tax, lu tax, lu tax askan wi doxalee nii. Loolu tamit noo ko gisee?
Waaw, ban lu tax, lu tax kay amu fi. Nun xanaa dundu suñ diine bokk, xanaa nun diine l'islam nekkul mooy suñ diine wala déet? Mooy suñ diine wala yow? Yàlla moo ñu ëpp yërmande, Yàlla moo ñu gënal xam suñ bopp, gën ñoo xam Yàlla fu mu ñu teg, ñu lànk tegee ko foofu ne dañuy def leneen. Yàlla daf ne ku rey nit ngeen rey ko, ku rey nit te tey ko, tey ko. Façon yooyu xam nga ne agresseur moo tey nit, moo tey rey nit pour bëgg a jël lam yor. Loolu ku ko def te rey nit te tey ko, dañ la war a rey, amul négocier. Ay policier ñëw di la kéegi, man de ku rey sama mbokk, police bu ñëwoon tamit danaa la rey. Ku rey sama mbokk amul, du ma xaar sax, damay réagir rey la. Mooy dëgg, wax rey sa tey ko dañ lay rey. Nooy reyee nit nekk di dund ko di.
Waa ji nee nañ bi mu génnee kaso yàggul, ndax ci tànk bi amoon na bracelet bu nga xamante ne nii takkaloon nañ ko, muy bracelet électronique.
Waaw, kooku xaw ma lu mu defoon ba dugg kaso, xaw ma lu mu defoon ba dugg kaso, mais kooku Kooku reykatu nit la. Comme ku duggoon kaso, yow loo koy génne? Génne nga ko pare, yow ay penam jeexagul wala kaso bi bàyyeegun ko carrément.
Peut-être état de grâce la amoon.
Ata?
Ni ñuy gracier maanaam.
Waaw, nu ñuy gracier moo baaxut. Ni ñuy gracier nañ benn booy boo xam ne Grand Yoff fii la nekk. Dafa rey nit ba ñu yóbbu ko kaso, ñu génne ko mu rayaat benn, mooy kii fi rayoon ñag bu jigéen bi. Mais kooku dafa rayoon nit, ñu dem génnewaat ko muy rey. Reykatu nit la, kenn warut a génne kaso. Moom warul tul génne kaso. Dafa war a toog ba mu dee. Comme reyuñu ko moom, loolu dafa war a, loolu noos la ci moom. Kaso be noos la ci moom comme reyuñu ko. Mais ku fi rey nit ca tey ko daal dañ ko war a rey. Peine de mort lañ fi war a tegaat. Nit ñi bàyyi li ñuy def. Bu ko defee kenn dootu rey kenn.
Ayca, maa ngi lay nuyu ku baax.
Waaw, maa lay fay.
Naka nga jàngatee li ma la expliqué tout à l'heure rek, jéyee ji nga xam ne ni am na Thiès démb, double meurtre, noo ko jàng?
Waaw, loolu première fois dañ koy ñaawlu, di ko ñaawlu bu baax a baax, di njëkk a ñaawlu tamit ku agressé quoi, ku jël borom moto bi pour rey ko, pour jël alalam, loolu lañ njëkk a ñaawlu. Après ñu doog si teg jëf ji si topp. Responsable yëpp dañ koy delloo état quoi, parce que sécurité bi, dawal moto yi amul benn sécurité, benn sécurité la amul quoi. Mais instant yi daal, xam nga man moom mu dem wax lu bari nag.
Mais naka nga gisee le fait gars yi léegi lu xew rek ñu bëgg a fayul seen bopp, te dañu ne yoon dafa am ci dëkk?
Waaw, c'est que fu muy mujjee lañ xam. Mën nañuy bàyyi noonu pa 3 mois, 4 mois, moom nu mu demee ñu gisaat ko ci mbedd mi mu continuer di agressé. Te am na ñoo xam ne ku def loo seen doom doo demee noonu, dañuy deewoo ak yow, doo rek la.
Léegi naka la ñu mën a def, ban message ngay lancer peut-être état bi ne buñ ko defee insécurité bi dina wàññeeku ci biir réew?
Lu njëkk mooy régulariser moto cag-cag yi, ñëpp yëpp régulariser, ñëpp ñuy dox si yoon quoi. Waaw, pas renforcer sécurité bi.
En tout cas daal, affaire bi daal dafa metti. Man démb sax dama ko dégg, dégg naa ko de, waaye dama góoma ko woon daal, góoma ko woon. Tey si bëccëg bi nii laa déglu journal bi ñu wax ko si quoi. Ma ne ko affaire bi moom dafa yéeme quoi. Nit ki xëy di daal dënam pour daal mun a dundal njabootam, ba pare nit ñëw faat ko di ko lakk, loolu yëpp baaxul. Nit nag dañoo war a xalaat ëllëg, aduna dara jaaru ko, nit ñi dañoo war a xalaat ëllëg quoi.
Léegi ñi ko rey ba noppi taal ko, brûler ko vif, loolu tamit noo ko gisee?
Loolu baaxul. Loolu sax même chrétien, astafurlah, lu ñu koy waxee sax, Yàlla santu ko sax. Même mala bu dee sax waruñu koo lakk, surtout doomu aadama. Loolu moom baaxul quoi. Man loolu rek mooy sama wax si quoi.
Léegi insécurité bi am ci biir réew mi, ban message ngay jàllale pour mu mën a wàññeeku?
Mooy kii bi, ñun daal dañuy daan suñuy doole, cag-cag la ñu yor quoi, pour dundal suñuy njaboot yi. Daal man li ma ñaan rek, nañu policiers yi jàppale ñu quoi, parce que ñun tamit loolu si la ñu yaakaar quoi. Yaa ngi dégg, ñu jàppale ñu, ñu bàyyi ñuy liggéey quoi. Loolu mooy wax ji quoi. Parce que des fois dañuy jàpp fay loo ak lii, fay 5000 wala 3000. Xam nga loolu tamit dafa métti. Da ngay fay dépense, da ngaa loué, ah loolu yëpp si lay sa soxla yi tamit si lay jóg. Waaw, yow bu ñu la jëlee 3000 foo léegi nooy demee? Waaw, loolu mooy wax ji nag, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu Grand Lay, dégg ngeen li nga xamante ne nii rek askan wi loolu la ñuy yëkkati ci ay kàddu jëm ci li nga xamante ne nii moo xew fële ca Thiès kaay. Mu nekk loo xamante ne ni nemmeeku nañu ci jamono yii daal, ñi ngi gis ay scènes yoo xamante ne ni yu doy waar la, tiis na, métti na. Ñuy lancé waat rek appel ñi nga xamante ne ni ñoo di état bi, ñu gën a veiller ci sécurité askanu Sénégal. Su ko defee rek yenn yu bëri daal di fi wàññeeku. Lii lañ leen indiloon tey ci doxantu bi, di leen jox dig daje beneen yoon. Jaajëfal itam ki nga xamante ne ni moo di sama caméraman bi di Grand Lay ak Kanji nga xam ne ni say su nekk rek moom moo ñuy gunge ci yile mbir. Beneen yoon, incha Allah.